Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi leen di baal xaq, di leen ko baalu, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Mbokk yi, ñu ngi koy sàkkuwaat ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziara ci ajuma yi, di leen wax aljumaa mubaarak. Mbokk yi, comme niñ koy ànd ak yéen ci tegtal yi ñeen faral di leen baaxe ci saa yu nekk rek, loo xam ne yaakaar nañ ne buñ leen ko joxee des na ko mën a jëfandikoo, ñu baaxee leen ko, te ñaare yu ñu am njariñ lay doon, yoo xam ne wér lay doon, ndax ñun duñ joxe lu wérut, duñ joxe lu ñuy làmbatu, duñ joxe it luñ dul def. Kon loolu it nañ ci seen xel dal bu baax a baax. Tey nag dañ leen di indil tegtal boo xam ne am nañ ci yaakaar tey ngeen koy njëkk a dégg. Bu ngeen ko déggaatee it, fii la ko jëlee. Kon tegtal bii ñu leen jox muy tegtal bu ama am solo ci fajug aajo, maanaam ci yitte, ndax mel na ne jamono ji jamono yitte yu bare bari la. Bu ko defee nag muy tegtal boo xam ne ñaare ñëpp mën nañ koo def. Da ngay bàyyi ba bisu dimanche, mooy dibeer, olof dibeer la koy wax. Bu ko defee nag nga jënd ñetti doomi guro yu mag yu weex, yett yëpp day weex. Bu ko defee nga fanaanoo ko. Boo ko fanaanoo, fanaanoo mooy na ne ci sam néeg rek, jërul nga koy ñegenoo ko ak metti yooyu. Bu ko defee nga bàyyi nag ba julli fajar. Boo jullee fajar ba noppi nag, nga toog tuuti, bàyyi ba jant bi génn. Waxtu wi ngay jullee fajar ak waxtu wi jant bi génn ñaare dina am tuuti ab diir. Ñaare li ci gën a bari waxtu doona fa dog, maanaam lu mat une heure de temps. Yaakaar naa jamono bi nga xam ne jant bi ci lay génn, mooy lever du soleil, du sori 6h52, yaakaar naa du ko sori. Bu ko defee nag, ba nga xamee ne jant bi génn na, nga wut téye ñetti guro yi. Bu ko defee nag nga xool jant bi ak say bët, ne ko jàkk. Bu ko defee nga jàng laaye ji ma lay bëgg a wax juróom-ñaari yoon, muy laysa laha min dunillahi kaashifa. Nga jàng ko juróom-ñaari yoon, daal di ñaan borom bi subhaanahu wa taala soxla si nga bëgg mu faju, wala jafe-jafe yi nga bëgg yi nga nekk bëgg Yàlla teggi ko. Bokk na ci màndargam ijaabaam nag, ijaaba ñu bari dañ koy laaj, mooy ñaan ko nangu rek, mooy vœu exaucé ci français. Bu ko defee nag, bokk na ci màndarga yi mooy nga mel ne ku nemmeeku ci say bët jant bi yëngutu, wala boo nga gis lu mel ni buum gu sew gu la romb jaar ci jant bi noonu. Loolu bokk na ci màndargam ñaan gu nangu ci secret bii ma la jox. Bu la neexee nag mën nga ko baamu benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ci kem lim bi nga ko mën rek. Waaye tegtal la bu yéeme yéeme boo ama am solo boo xam ne baaxe naa la ko, te bu leen ñu ci fàtte ñaan, incha Allah. Day bari nag ñu baree bari buñ joxee tegtal dañuy woote waat di laajaat tegtal bi. Loolu sawaruñ ci, ndax ñun li ñuy joxe rek dañ la koy jox, dañ koy joxe ba mat sëkk, wala boog duñ ko joxe. Kon woote waat di laajaat, daanaka dégluwaat, maanaam di dégluwaat vidéo bi bu baax da koy ëpp njariñ, ndax mënuñu la cee wax leneen luñ la dolliwaat. Waaw, loolu yi nanga ko xam bu baax te xam ne duñ joxe lii di téye lii. Loolu moom bañ a joxe moo ñu ko gënal. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di fàttaliwaat bu baax ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax dafa bokk ci li koy dundal, bokk na ci li koy dooleel it. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.